Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir. Summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, bokki jege ñaale yi, seenu taalibe Moustapha Seck Baye Fall moo leen di nuyu, di nuyoo bu ànd ak cant gu bàyyi koo nag ci man jëm ci yéen. Bu fekkonte wan ni nag dama doon seen kilifa, dama naan cant gi ànd na ngërëm, waaye yéen a ma war a gërëm, seen ngërëm am ci man solo, ndax yéen sama kilifa. Waaye maa ngi leen sant bu baax tey sàkku seen ngërëm, di ñaan saa borom guddal fan yi te wéral cër yi. Jotaay bii nag day jotaay boo xam ni seen maam ju baax ja, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, nii la ko bëggee woon. Seen maam ju baax ja, maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, nii la ko bëggee woon. Borom Tuubaa dafa wax ni ak bokk deesu ko séddoo, dañu koy boole bokk ko, di ko sàmm te di ko rafetal. Yéen a ngi ci nag, lu mu gën a jëm kanam nag gën. Te yéen kat li ngeen bokk dadul genn bokk, ay bokki bokk la, da ngeen a bokk deret ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Ba ngeen ko bokkee ba noppi, na Sëñ Fallu defal ci Sëriñ Tuubaa, ngeen defaat ko jaayante ak seen maam, fas yéene ànd ak moom di ko liggéeyal. Ngeen bokkaat pos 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 pos, fas yéene liggéeyal seen maam. La ca ëppit ñu bokk, ñu bokkaat Tuubaa gii, mooy ñetti bokk yépp, te seen maam am lu ma waxante, yéen a ngi ci, nan ko bàyyi xel. Borom Tuubaa danoon ñeenti jëmm a ngi nii, jëmm ju ci nekk day am ñetti jikko yooyu àndee ak moom. Daan ni jëmm ju jëkk ji mooy Yàlla sa boroom. Borom Tuubaa ne Yàlla sa boroom mi, ñetti jikko yi nga àndee ak moom mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko ba, lu mu dogal na la neex. Te yéen sëti maam si Ibrahima Fall yii, yëg naa ni yéen a ngi ci loolu, na jëm kanam. Nee na jëmmi ñaareel ji mooy sa mbokkum lakk rab ki nga bokkal deret. Nii ngeen dajaloo di sëti maam si Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall jox leen aw tur, Jësbul Murit, Jësbul Murit. Sëñ Amdi Fallum Cheikh Modou Fall Mbenda feddali ko, ngeen di ko doxee. Loolu mooy bokk deret ga di sëti maam si Ibrahima Fall. Borom Tuubaa nii jëmmi ñaareel ji mooy sa mbokk mi nga bokkal deret, mooy mbokkum laqarab. Ne ana ñetti jikko yu ànd ak moom? Sëriñ Tuubaa ne sa mbokkum laqarab mii, na ngeen bokk ay yéene, na ngeen bokk ay pexe, na ngeen bokk lu ngeen am. Te yëg naa yéen seen pexe yépp liggéeyal maam si Ibrahima Fall rek, rawatina nag ci ndigal lu ñu joxe lu ne ak ci alxuraanu karim, te mooy daara ji. Borom Tuubaa ni jëmmi ñetteel ji mooy sa mbokkum dëkkandoo, te dëkk bii nu bokk Tuubaa, nun ñii noo ko bokk, bokk réew mii di Sénégal. Borom Tuubaa ni sa mbokkum dëkkandoo mii, Mooy jàmbur bi nga dëkkal. Nee na ana ñetti jikko yu ànd ak moom, mooy bu ko xeeb, bu ko yab, bu ko bañ. Te ñëw naa seen jotaay ba tàyyi, te yëg naa ni yéen njabootu maam si Ibrahima Fall xeebante wu leen, yabante wu leen, bañante wu leen, loolu na jëm kanam. La ko ñetteel mooy sa mbokkum taalibe, ñeenteel ba sa mbokkum taalibe. Borom Tuubaa ne sa mbokkum taalibe mii, ñetti jikko yi ngay ànd ak moom, na ngeen bokk ay yéene, na ngeen soppante, na ngeen wóolante, na ngeen dimbalante. Te gis naa cofeel googu nekk seen diggante, lu ngeen gën a dimbalante mu gën. Ndax ki ngeen doon di ko liggéeyal mooy maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, li ngeen doon ci moom la ci gën a rëy muy yoonu murid, na ko ñépp xam. Sëñ Bada, yoonu murid seen maam la ko Sëriñ Tuubaa dénk, te ndénkaan dafa am solo, borom da koy laaj bu ëllëgee. Ki ko Cheikh Fall wax moo ma ko wax, kenn dox sama diggante ak seen maam Cheikh Fall, moom la ko Sëriñ Tuubaa dénk. Kon yoon wi bu ëllëgee lu ci mën a dox yéen lañu koy laaj. Kanam nag la ko Sëriñ Tuubaa jëme ak Cheikh Fall, yóbbu nañ ko foo xam ne kenn mënatu koo yàq, waaye lu ngeen ko gën a doxal bu ëllëgee ñu takk leen ay garaat. Fa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Lii 1981 ci Bambey la ma ko Baye Moussa Diouf wax ni Cheikh Fall ko ni. Te damaa wax ni ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne damaa yëg ni ku baax ki jóge ni njaarim ñibbi si Touba, muy Sëriñ Touba. Nee na fekk na boobu ma liggéeyal Cheikh Fall ba mu wàcce ma, yebal ma Ndar, ma yebal ma Ngaay, ma dem Ngaay samp kër. Kon kooka du gone. Ma digg ni ñu ko baax ki ñibbisi na Touba. Nee ma daal di wut sama dàll yi maraakiis yu duubal talon. Nee bi ma ñëwee njaareem, maa ngi fekk maam Cheikh Ibrahima Fall ci jàkka ji dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar. Nee bi ma ñëwee ak moom, jël dàll yi jox ko, nee Cheikh Fall summi dàll ya mu soloon, sol dàll yu yees yi ma ko jox, maraakiisu duubal talon, mooy dàllee Ngaay. Ni ma Moustapha, man ko Fall, mun ma lii ma lay bëgg a wax, ba ma ko Cheikh Fall di wax, dàll yi Cheikh Fall sol maa ko ko jox. Ne man ko maa ngi lay siyaare ko baax ki di borom Touba Xaadimu Rasuul. Ne mu ah mat na ko doom, mat na ko, mat na ko, ndax barabu jàkk ji fi laa mujj gis seen maam Sëñ Bamba. Bi ma ko fi gisee dama ko ni ana wàng lu muy doxum noor, Sëñ Bamba lu muy wut sama kër? Sëñ Touba daawul dem kër kenn, ñëpp ko daan fekk si. Keroog la fekk si maam Cheikh Ibrahima Fall seen maam Baye Moussa Diouf ni ma Cheikh Fall sol dàll yi ma ko jox ni fii jàkka ji ci diggante kër Sëñ Ablaye Fall Ndar, kër Sëñ Assane Fall, seen maam Sëriñ Touba fii la ma fekk. Ma ne ko wàng lu muy doxum noor, Sëñ Bamba lu muy wut sama kër? Ne mu ni ma dama bëgg ñibbi Touba te dina tàggu si. Seen maam képp la Sëñ Touba tàggu ci lu dul baatin, du wilaaya, du lenn, jëmmi boppam ja. Ne Sëñ Tuubaa wax ne gàddaay Rasulullaay ga reñaan ga, nee na Rasulullaay ni jëmm jaa jóg, muy bil jismi jaara jooja wax, jëmm jaa jóg, jëmmi Sëñ Tuubaa ja xaftaanam ba la sol, sol daal di karbetam ya, ñëw fekk si maam si Ibrahima Fall di ko dénk yoon wi. Baye Moussa Diouf ni ma Cheikh Fall ni ko borom Tuubaa ni saamam Cheikh Fall dama bëgg ñibbi Tuubaa te di la tàggu si. Nee ma kon dag ma yóbbaale. Nee man ma filaa lay bàyyi. Nee ma ñaan ko ni ko Mbàkke yóbbaale ma. Mu ni filaa lay bàyyi. Nee ba sama kàddu ñettee nii seen maam Sëñ Bamba dañu Muhammadu Rasulullahi ni sallallahu alayhi wa sallam. Ne ñu ne teg Mu ni bi mu ñëwee jamono, Sëñ Tuubaa wax, bi mu ñëwee jamono moom Seydina Rasulullahi ne daa ànd Seydina Ababacar Sadiq. Seydina Ababacar Sadiq taxawal ko aw yoonam, ba lu mat a taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko, ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam, ba lu mat a taxawal ginnaawam mu taxawal ko. Ni ma Ibra Faal, ma ni Mbàkke, mu ni yow mii bi ma ñëwee da ngaa ànd ak man taxawal ma sama yoon, ba lu mat a taxawal sama yoon nga taxawal ko, kon nag dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw, ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko, ni ko yoon waa ngoo. Kon yoon wi seen maam ni ko dénk. Daal ni hee Moussa Diouf, mu ni Faal, mu lii rek a tax kat doom seen maam ba ma fi, lii rek a tax seen maam ba ma fi. Kon yoon wi ka ko goron sañcan ko, ñépp fekk si ko ci ba képp ka mu ko goralan moom la ko dénkaat doog a dem. Ndénkaane nag nii ngeen koy defee rek. Mos na maa dégg ab kilifa laaj Serigne Assane Fall ca Njaaréem ni ko yoonu Baay Fall laa lay laaj Serigne Assane Fall. Mu ne ko yoonu Baay Fall, mu ne ko da ngay jaayante. Mu ne ko waaw. Mu ne ko suñu wootee nga wuyu, suñu def loo nga def, suñu laajee loo am joxe ko, lu am wuti ko. Loolu nag bu ngeen ni ngeen maase, bu ngeen ko defee ci yéen sëti maam ci Ibrahima Fall wi, ci liggéey bii ngeen taxaw di ko liggéeyal te mu gis bul murit, fu ngeen bëgg a yegg di ngeen fa yegg. Suñu wootee ne ñëpp wuyu, ndax nawloon tee ngeen, suñu liggéey loon ne ñëpp liggéey, suñu laajee lu waay am na ko joxe, lu may amul na ko wuti. Ndax sëñ Aliou, sëñ Abdoulaye, yoon wii ka ko goran ca bu njëkk moo ko goraat. Wax naa ba tàyyi ni leen nanu bàyyi xel ni maam Ibrahima Abu Rijal mii nu àndal mooy maam Ibrahima Xalilullaahi. Firnde yu bari laa ci am, ndax loolu lii 1975 loolaa jiitu lii ma wax nii. Baye Modou Gaye di doom ci maam Modou Gaye Maaro moo ma ko wax ci njaareem fee sëñ am di ko di faal di yeew nag ndogom ya moo fa dëkkan te tànk bu dewul banko. Moo ma ni Moustapha, man ko Faal, mu ni maam Cheikh Fall de woo nanu ba nu dajee nu nuyoo, mu santaanib liggéey, nu ne ca liggéey ba. Nee na keroog rek am na ku ko ni Faal, sën sa kër gii de am na ci ñoo xam ne dañuy ngistal. Mu ne xeexee doom, sama kër gii ngistal fi am na solo, ndax ko fi ngistal ñu gis la àjjana doom, ko fi ngistal ñu gis la àjjana. Daan ne xanaa xamoo ni koo bokkal garab cumikaay yéenay bokk añ. Ne keroog la ni seen maam Ibrahima mii ku fi yàgg la. Daan ni seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkka joo xam ni at ba at lañu ko julli muy Kaaba ga. Liggéey fii fi njaarim jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli. Bàyyi Modou Gaye ne na ma keroog Cheikh Fall jël na benn loxom bii dóor ko ci morom ji, ni sama loxo bii doom liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Cheikh Fall ko Baye Modou Gaye moo xam ko kenn la fi dox. Kon loolu dëppoo na ka ñu dénk diine ji ka Alquran waxan ni wa is yarfau Ibrahimul xawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimul xalilullahi. Moo mais mooy Abu Rijal mii la yor di buur ngeen war a falu Saalum. Ah, Maam Babacar Ndaw di gërmi bokk ci bëlëb war a faru Saalum.
Maam Babacar Ndaw.
Mu ñëw ci maam ci Ibrahima Fall, sa maam Baye Cheikh Ndaw sama baay gane àdduna mu tudd ko Cheikh Fall, moo jëkk ci turandooy maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu wàcc ab liggéey moom maam Babacar Ndaw. Booba genn këru Baay Fall amul Tuubaa genn. Ñu jël maam Cheikh Ibrahima Fall indi ko fii jox ko Serigne Touba. Kër gii sëñ am di mbooj ne ñu dagg ko def ko kër Cheikh Fall mu sës ci armeel yi. Maam Babacar Ndaw Ñëw ci sëñ Modou Moustapha Mbacké ni ko dama bëgg dëkk Touba, mu ne ko seetal ci barab yi foo soxla barab bu mel nii am njenne. Mu ne ko foofa laa soxla ci yoonu Mbacké bi, am na barab bu fi ne. Mu ne ko mun sëñ Moustapha Mbacké loolu ne ko loolu Cheikh Issa laaj na ko ba jox naa ko ko, seetal baneen. Maam Babacar Ndaw ñëw ba ci guy gii muy barab bii, ni ko gis naa barab boo xam ne mi ngi ci saw Touba, soo jëmee Touba Fall. Mu ne ko ah foofa day ñu bari dañ fa ñemewul a dëkk. Mu ne ko jox ma ko ma dëkk fa liggéeyal fa Yàlla. Sëñ Moustapha Mbacké jël barab bii jox ko maam Babacar Ndaw. Ñuy wuti ay saye xat booba génn kër Baay Fall képp moo am ci Touba, muy kër Cheikh Fall gi sës ci armeel ya te si am di mbóoj ne ca te la bay tey Fóor Njaay nekkal. Dégg nga ba mu fa jógee bàyyi bàcc Njaay ne fa. Loolee ñii indi saye xat di ko fa juur, di ko fa juur ba maam Babacar Ndaw ñu yenu xat boobee ñëw sëñ ci kër gii, muy mooy ñaareelu këru maam si Ibrahima Fall ci Touba Mbakke. Waaye nag gee Cheikh Fall ko moom, maam Babacar Ndaw moo ko feelu, mooy kër gii moo fi jëkk am ci kër ci ab Baay Fall. Kon loolu boo àndee njabootu maam si Ibrahima Fall gii nu seen maam ànde woon ak ñoom ba ñu nga woote ñu wuyu si la, yow it nawloo nga leen, maanaam du nawloo jox nga leen ci kilifa, waaye nawloo nañ la, sagal nañu la. Waaye yal na yàgg te lii kat dikkul tey, waaye yal na ànd bi yàgg. Nuy lii rek nu boole génn. Waaw, mu ngoog riddan wa rahmatan minallahi badi xayran mina dunya wa ma fiha jami yéen.
Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi. Gannaaw bu nu jiitalee nuyu ak ziyaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toogee jotaayub Cheikhul Xaddim, noonu it lañ koy defee ci muritam bi di taalibeem bi Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Noo ngi ñaan sunu borom mu sàmmal nu ko te aar ko te bàyyi ko fi ba li mu bëgg a liggéeyal maamam Cheikh Ibra Fall lépp mu defe ko nu kawe njortam. Noonu it lañ koy ñaanale mbooleem sunu kilifa yi nga xam ni ñoo toog ci buntu kër doomi suñu maam Cheikh Ibra Fall yi, te it mooy doomi buntu kër doomi maam Saliou Fall yépp rek. Di ñaan suñu borom sàmm leen te dëgëral leen. Di ko ñaanal tamit kilifa yi nga xam ne ñoo àndoon ak sunu maam yu baax yooyu te mu def ci ñoom lii ñuy woowe ak ceex. Te bu ñu ci tàmbalee tudd ci suñu maam Babacar Ndaw, tudd ci sunu maam Baye Cheikh Ndaw, mu mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ni Cheikh Ibra Fall moo leen defar. Di nuyu nag waa jotaay bii nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ibra Fall gi jëmm ci biir xorum ji. Mu mel ni Serigne Abdoul Ahad mu sëñ Modou Maam mu sëñ maam Saliou Fall mi ngi fi ci jotaay bi. Bu ñu ko tuddee rek dana mën a yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fi di ay doomam, di ay bokki boppam. Waaye di nuyu njabootu Baye Cheikh Ndaw wala maam Babacar Ndaw gi nga xam ni ñi ngi ci jotaay bii ñu toog ci ëtt bii nga xam ni tawféex defal nañ ñu ko ci, te seen maam joojee moo ñu ko defal. Ñoom nag seenum nuyoo ak seen ziyaar dañ koy awale ci Serigne Mamoun mii nga xam ni kenn la ci ñun, di suñu wëllëre, di suñu xarit, di suñu mbokkum taalibe, waaye di taalibe kër gi, te ànd ak ñun ci liggéey bii ci pas-pas boo xam ni bu dëgër la, di koo xam ni wax dëgg Yàlla taxawaayam ci kër suñu maam Cheikh Ibra Fall.
Micro.
Maam Cheikh Ibra Fall ak liggéeyam bi mu ciy liggéey, wax dëgg Yàlla sant nañ ko ci lool, gërëm ko ci lool, ndax bari na foo xam ni eggale na fa liggéey bi di ko yaatal bu baax a baax, te loolee bu ko defee ñun la ko defal. Kon ñoo ngi seedeel ñi nga xam ni ñooy ay bokkam yu ne ci jotaay bii ne jëmm la joo xam ni kër gi gërëm nañu ko lool, rawatina ñun ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci daayira Jazbul Murid bi nga xam ni dafa lënkale mbooleem bokk yi. Baye Moussa, ñi ngi lay sant bu baax ci kàddu yi. Kàddu yi soññee la yoo xam ni ako gindi ñu ci li ñu amul lu dul moom muy Cheikh Ibra Fall. Loolu moom duñ ci doyal, daanaka mënoon ngaa wéyal bu baax a baax, ndax Wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñuy tuddee di fàttaliku gaa yu baax yi, yërmande suñu borom dafay rot. Te am na fu ñu gis ci mbind moo xam ni sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim moo ko yaxal. Mu nettali ci ay nettali yoo xam ni yu ñu mën a sukkandikoo la. Mu wax ne Cheikhul Xaddim radiyallahu taala anhu dafa doon nettali wax ni dama mas a laaj sama boroom ne ko ñii ma topp di wuyoo sama sant di ma liggéeyal, dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di ko def. Waaye mu ne sama boroom ne tekk ab diir ba bu doon koy fàtte, ma ni daa fàtte li ma ko wax. Nee na ma dellu waxaat ko ne ko yow sama boroom, ñii ma topp di wuyoo sama sant di ma liggéeyal, dama bëggoon nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di ko def. Ne mu neeti tekk ba bu doon koy fàtte, ma ne da ko fàtte. Nee na ba ma ko baamtoo ci yoonu ñetteel wi, mu ne ma man sa borom de li ma gën a bëgg mooy ñu di la waxtaane yow Cheikhul Khadim. Fu ñu lay waxtaane rek ma tiim ña lay waxtaane ak waamiw ngëneel di ko taw ci seen kaw, te li feek bàyyiwuñu du ma sebet. Te amuñu lu ñuy sikki sàkk ci ne waxtaane maam Cheikh Ibra Fall mooy waxtaane Cheikhul Khadim. Mën naa cee joxe firnde joo xam ni Baye Moussa mii moo ma ko nettali woon. Yaa ma waxoon ni ma dama àndoon ak sëñ Modou Aminta Fall, ñu dem ci soxna Fadja moom Cheikhul Khadim. Nee na mu ne leen, mu wax ak sëñ Modou ne ko ku jàpp ne sama baay Cheikh Ibra ak Cheikhul Khadim, sama baay Cheikhul Khadim ñaar lañu, xamoo Serigne Touba. Teg cee it loola moom daa mel da nga ne ma woon jërul di wax, kon naa ko asaf. Waaye nee na la soxna Fadja wax, dafa wax ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu dafa liggéeyal boromam ba àgg ci moom. Nee na boromam fay ko fay goo xam ni riche ga ak gànjaru ga ak sakkan ga foo ko takk weesu na ko. Waaye nee na fam ko ko doon fayee, nee na ku baax ki dafa gis leneen lu fa tege ak pay goo xam ni li lii di bari bari lee mën ko fukki yoon. Nee na mu ne ko lee nag, nee na boroomam tabaraka wa taala ne ko lii day ku la liggéeyal ba nga gërëm ko yow moom laa koy jox. Mu ne nag loolu ku baax ki Serigne Touba yéenewu ko kenn ku dul boppam. Nee tax mu ne sëq ci weenu ndeyjooram wii lam ca dindee teg ko, loola mooy maam Cheikh Ibra Fall. Nee na mu liggéeyal boromam ba jot ca, nee na ku baax ki jël ko delloo ko fa mu jóge woon. Te loolu it bari na luñ ko mën a méngaleel, ndax sëñ Cheikh Ñang di doomi sëñ Tayba Ñang ak soxna Khady Fall mu maam Saliou.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Nettali na ma ne ma sama baay sëñ Tayba Ñang de moo ne ma damaa mas di bës sa maam Cheikh Ibra Fall. Nee na ba mu yàgg sa maam Cheikh Ibra soonu ne ma Tayba Ñang, ma ne ko Fall, mu ne ma bi sama borom ne kun Saliou Fall sama rakk jii day moo ne ma tàllalal sa loxo. Nee na ma tàllal sama loxo, sama borom teg ca loo xam ne ba mu ko ca tegee, nee dama ni wëlbét janloog njoowaanu wurus. Nee na ma riir wuti ko fekk Sëriñ Bamba mu toog ca. Nee na ma gis Saliou sama rakk ji mu ne ca ron njoowaan ga. Nee na ma wëlbatiku, Sëriñ Tuubaa ne ma kaay. Nee na ma ñëw, mu ne ma wane ma, ma feeñal la. Nga xam ni kon loolu lu kéemaane la. Te it liñ ciy déggee yaatu na lool. Ndax sëñ Cheikh Mbay Yaaram ñëw na Daaru Xafoor toog ak Baye Ndaam Abdourahmane Saliou. Keroog nettali na fa loo xam ni ñun ñaar ñi leen raxoon, defe naa Abdou Sakkoor sama rakk ji la woon. Keroog sëñ bi sax dafa jekki-jekki gëdduñu nañu jug leen ngeen teral ko, yéenay ay sangam. Ñu dem, kenn ku ne génne ay yére ñëw jox ko. Bokk na ca la nga xam ni doon na ko fa wax, dafa wax ni xam naa sax loolu damaa yaakaar day xaw a diis ci di ko mel ah.
Man.
Waaw.
Wax bu nu ci rus kenn, bu nu ci daw dara, ndax lislaam diine yépp laa wax, diine ju waay bëgg a bokk te ni bu ci baatin am na nga génn jee jëpp diine, diine ju dul baatin amul. Ndax 120,000 ak 24,000 muy xakkadul minal uloofi ñi Yàlla yónni, amul benn yonent bu Yàlla musu yónni wutal ko ay témoin, amul.
Yonent bu mu ci doon da ngay am ndey ca askan wa, am baay ca askan wa, juddu ci seen kanam, ñëpp xam nga jikk ba yàgg nga ne Yàlla mu yónni, te ñi ko gëm jariñu nañ ca, ñi ko wedd loru ca. Ba ci Muhammadu Rasulullahi, Abdullahi, Aminata, gane Makka, jamono dem ba yàgg ne Yàlla mu yónni, ana Yàlla ku mu ko wan? Nu gëm ko, looluy baatin. Mu jikk ba yàgg mu indi lu ay wax, te wax ji di wax arab, muy Alquran karim, ni wax ji waxe Yàlla, nu gëm ko. Gëm gi ñu ko gëm ci la ñu jariñu, ña ko wedd ci la ñu loru. Te gën benn muy Makkatal Mukarram mais aaya daan wàcc ak Madinatul Munawwara, benn naar du ni mas na maa jàkkaarloog aaya Alquran muy ñëw, dañ ko gëm ci baatin rek. Mu ni mu de loolu duyu ko kat. Mu ni Alquran ji malaaka ñu Seydina Jibril moo ko fi indi. Te benn naar ba mus ni jàkkaarloog nag Seydina Jibril amut, te loolu dañ ko gëmaat. Nun ñu ko gëm da ci jariñ, ña ko wedd loru ca. Alquran bi mu ñëwee li mun a wax alif laam miim zaalika kitaab la mu tàmbalee allaziina yu'minuuna bil xaybi rek, gëm ci kumpa. Kumpa nag mooy baatin, waxal ba mu neex la.
Ok, jërëjëf Baye Moussa. Li may leeral foofu rek mooy sëñ Cheikh Mbaye Yaaram dafa wax ni dafa am lu xewoon ci biir sunu kër gii di kër maam Cheikh Ibra Fall. Mu ne sëriñ Abdul Ahad Mbakke woolu sëriñ Modou Aminata Fall, moom nag mu bokkoon ca jotaay boobee. Nee na ba muy lijjanti loolee, loola moom dama koy asaf moom, waaye la ma ci jubloo leeral rek, nee na sëriñ Abdul Ahad ba mu lijjantee la muy lijjante ba noppi, dafa wax ni bis ni ki tey dinaa leen wax ci seen maam Cheikh Ibra Fall loo xam ni mosu leen koo dégg fenn. Wax leen ne leen suñu boroom tabaraka wa taala bi muy yónnee yonent yi nga xam ni ñoo ñëwoon ci jamono te Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ka ca mujj, ndax ni nga ko waxee léegi rek, loolu sëñ bi di wax ne maanaam anbiya yi ñi ngi toll ci 120,000 ak 24,000. Waaye nag ñi nga xam ne ay mursal lañ di limub jaysun. Nee na ñooñu ba ñu demee ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam ma ca mujj, dafa waxaat boromam ne ko sàkkal ndaw loo xam ni mooy mottali fii ma yam. Nee na loolu ba mu ko waxee boromam, nee na boromam dafa sëq ci jëmmam teg ko loolee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dafa sëq ci jëmmi Serigne Touba, ci jëmmam laa wax, teg ko muy jëmmi sunu borom la wax, muy Serigne Touba. Nee na mu ne ko ñëwal nga dem mottali ji liggéey bii nga xam ni moom la Moustapha alayhi salaatu wasalaam doon liggéey. Nee na Serigne Touba sàkku ci boromam ne ko yonent boo yónni da nga ko daan boole ak ay mujizaat yoo xam ni ñooy taxawe taxawaayu sa jëmm di dëggal ne kii yonent bi Yàlla la. Loolu buñ ci doon joxe misaal, man nañ ni Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam bi mu fekkee sàmm bi mu yor mbëtt mi mu rendi ba bopp bay lang, mu ne ko ñëwal nga tàbbi ci diine Yàlla ji. Dani ko soo bëggee ma def loolu, wax loolu mbëtt mii. Mu ne ko yaa dëbb man an man an man ana? Mu ne ko anta Muhammadu Rasulullahi. Mu daal di dugg ci diine. Ba mu fekkee waa Xuraysin di leen woo, ñu ne ko boo bëggee ñu gëm la, xaral weer wii, muy insixaaxul xamar. Ba mu digalee weeroo mu xar, dafa dañ tàcc xar. Imam Busayru mi ngi koy wax ci burdu, am na foo xam ne dafa fekk ñu taxaw, mu woo leen ci diine, ñu ne ko wool garab gi mu wisi la soo bëggee ñu gëm. Ba mu woowee garab, garab gi dañuy bëx bëx ne bu xeet diree ko ba mel ni régal bu rëdd, ñëw wisi ko. Loolu nag mooy mujizaat yi nga xam ni suñu borom da ko daan booleeg yonent bi mu yónni, ngir bu ñëwee mooy taxaw taxawaayu sunu borom mën a dëggal ni kii yonent bi Yàlla la. Mu wax ko ni ko nag kon man Cheikhul Khadim da nga may sàkkal koo xam ne moo may féete foofu ngir wane man maay kan ba nit ñi man maa topp ma doxal sama mission. Nee na nag ca la suñu borom newaat cas ci jëmmam lam ca ne lam jële ci moom. Nee na loola ba tey mooy ba mu ko ne tegg mooy jëmmi maam Cheikh Rafal. Nee na mu ne ko àndal ak kii, boo demee nga jàppale ko ci liggéeyam boobu. Loolu nag kon day méngoo ak li nga naan bi Serigne Touba di waaj a bàyyi ko ci zahir, da koo fekk nee nga ni nga waxe ci jàkka jee ca kër Cheikh Ibra Fall, ci diggante kër Baye Serif Assane ak kër Baye Ablaye Fall Ndar. Nee na te mu wax ko ne ko lu wànq dox noor. Mu ne ko ba fa ci li ma jubloo tënk rek, nee na dane ko booy dem doo ma fi ba, da nga may yóbbaale. Mu ne ko déedéet, ndax Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, Seydina Ababacar Siddeex moo ko jàppale ci liggéeyam bi ba mu mel ni mu ko bëggee. Bi muy demit da ko fee bàyyi mu taxawal ko ci ginnaawam ba mu mel na mu ko bëgge. Ne ko nag yow it Ibra Fall, bi ma ñëwee yaa ma taxawal sama yoon wi ba mu mel ni ma ko bëggee, su may dellu dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw. Kon loolee boo ko dëppalee ak yii yëpp rek day daal di nekk lenn rek. La ca dolli ko nag muy suñu ànd gii ñu ànd te dara nag wëralu ko loolu mooy sàkku ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall. Suuxat tamit bokk gi nga xam ne moom la ñu bokk, dara da ko ëpp solo, ndax koo mën a bokkal rek war ngaa sàmm mbokk ga, rawatina nag li ñu bokk muy jëmmi maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne kenn ku ci nekk soo laabalee sa xol man ngaa sàkku ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall ci sa morom. Loolu dama koy faral di wax lu bari, te man de li ma ci mën a sukkandiku te mu doy ma sëkk mooy bi ñu nekkee ci daara Serigne Saliou, yàgg naa ko wax, baamtu gi it dama gisut lu gën a rëy ci man sukkandikukaay boobu. Serigne Saliou wooñu, sëñ Basiru mii ma nga fa woon ak ñañu fa bokkaloon nekk, jox ñu ay xéewal yu mu doon xéewloo ba ñu noppi, mu ne ñu dama leen a soxla, te lam ñu doon doyee daf ñoo wax ne ñu doyewuma leen lu dul bokk gi ngeen bokk sama baay Cheikh Ibra Fall laa bëgg ngeen fonk ko te sàmm ko, te dama bëgg bu ngeen ko defee yiw wu ci juddoo man ma am ci. Muy lu kéemaane, ndax Serigne Touba moom, Serigne Saliou li ko boromam defal ci jaamu gu mu jaamu boromam ba mu faye ko ko ak bokk gi mu bokk Serigne Touba, bu fekkee loolee teewut li muy bari bari mi ngi sàkkuwaat aw yiw ci ñun ñi nga xam ne ñooy njabootuk maam Cheikh Ibra Fall, suñu sàmmee suñu bokk googu moom mu man caa am aw yiw. Kon loolee yaakaar naa mbir mu yéeme la, waaw. Kon lu ñu ko fonk rek doyut, rawatina it dañoo doon ñun ñëpp it nag taalibe maam Cheikh Ibra Fall, bu dul tudd gi ñuy tudd ñuy ay sëtam wala ñu bokk ci moom ci wàllu askan, ni ñëpp bëggee ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall, ñun noonu lañ ko bëggee, waaw. Lii ñu dajalewaat nag di loo xam ne mën nañ cee sàkkoo ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall, ndax fii mu toll nii rek ñi ngi doon wax ciment boo xam ni ñi ngi ko bëgg a dajale yóbbu ko ci liggéey bee Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend di liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba. Te ci biir kuréel bii lépp loo xam ne yëngu na ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall, nañu jàpp ne kenn wuruñu caa jiitu, ndax ñaari cër lañ ci am, dañoo doon ay murit di ay taalibe di ay Baay Fall ni ko ñëpp doone, war a sàkku ngërëmul sunu maam Cheikh Ibra Fall. Wëlbati ko waat it nag muy sunu maam di koo xam ni bu amoon lu dal ci kawam loo xam ni diye lay doon wala loo xam ne aw askan ñoo ko war a def war koo faj, ñun ñii ñooy ki ko war a féete foofa. Kon ñaari wàll yooyu nag suñu ko boolee war nañoo jural ñu takku bu baax a baax te ànd ak pas-pas ak yéene ju kawe ci fas yéene sàkku ngërëmam ak di ko liggéeyal. Defe naa daal ci gàttal daanaka kàddu yi mën nañ koo tënk foofu, ndax mel na ni waa commission finance am na yoo xam ne bëgg nañ koo leeral, muy ñoom soxna Baali ak sëñ Cheikh Baye bu góor, soxna Ndey. Lii dañ ci doon barkeelu rek ndax sëñ Modou sàkk woon ñu rotal ci ay kàddu, waaye day mel ne mënoon nañoo tënku ci kàddu yu Baye Moustapha yi rek. Xanaa daal di soññaat sama bopp bu baax, di soññ mbooleem njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi, ñu xam ne daayira Jazbul Murid bii amut bunt, amut caabi, amut kànnaar bu koy tëj. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñiy tàbbi ci biir rek, ñi ci tàbbiwut. Lii moom ku bokk ci sëti maam Cheikh Ibra Fall rek yaa ngi ci biir liggéey bi. Moo xam nag nga di ci def ay yëngatu yu fés wala yu nëbbu wala nga ni tekk, teewut moom bu boobaa ñi ci nekk nekkal la ci rek. Waaye ñi nga xam le ni daal bu ñu sañoon ñëpp danañ bàyyi xel liggéey bi te ñu àndandoo ko sàkku ci ngërëmul maam Cheikh Ibra Fall. Fi ma koy tëjee nag mooy daayira bi dafa lënkale sëti maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou. Moom loolu sax daanaka mëne su ko ñàkk a waxe noonu, waaye lenn rek la. Le 30 bii ñu jëm nag, sëñ Mahfous Mbacké moom sëñ Modou Mokhtar moom Cheikh Awa Balla Mbacké moom maam Thierno Ibra Faty dafa am bis bu muy def ci njaareem ren jii mu tudde ko maam Saliou Fall. Ñu war caa dem nag le 30. Daaru Xafoor la ñuy bàyyi ko. Bëggoon naa nag ñu waxtaane ko te xam ni bis la boo xam ne suñu bis la, ñu waajal ko te bu jotee ñu ñëw Daaru Xafoor, buñ fay yendu si ñu yendu fa, su ko defee ñu àndandoo dem ca bis booba wuy jil ci maam Saliou Fall, ndax mooy wuy jil maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñi ngi koy xamal ñëpp daal. Sëñ Modou moom waxoon naa ko ak soxna Bali, xam naa danañ seet nan la ñu ci jàpp ne noonu la ñu war a.
Te nañu bàyyi xel ni cër boo xam te ni nit mënatu koo jox cër bu ko ëpp. Démb wax naa ko keroog ca Mbàkke Kajoor bi mu sëñ bi yónnee. Loola njaareem la, ndax booba sëncugul Daaru Muxti. Maam Cheikh Ibrahima Fall di wëla réew maam Cerno di ab xaritam. Dafa dem lu bari. Benn bis saa maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw. Loolu sëñ Abdou Khoudoss Mbàkke moo ko jëkk a doog setaanu bii. Màggalu Daaru Muxti. Di siyaar si maam Cerno. Bëkk néeg bi ñëw ni maam Cerno Cheikh Ibrahima Fall siyaar si. Mu ni ko na yëg si. Bëkk néeg ba génn dem ba ci ëtt ba. Dellu si waat ci maam Cerno ni ko ban buntu lay jaar, buntu penkoom, buntu sawum. Mu ne ko nañu dagg buum yi, buddi xer yi, tëral sàkket yi, fu ko neex jaar, ndax Ibra Fall xëjul ci bunt. Maam Cerno Birahim cër boobu la joxoon Cheikh Fall. Kon bu sëtam bi defee loolu, maanaam sidde ko rakkam ju baax jii di maam Saliou Fall, nga xam ni maam Saliou Fall ak maam Ibrahima Fall mi ngi mel ni biirub loxo ak bitib loxo, dara mën cee dem bàyyi morom ja, na ko jëpp bàyyi xel. Loolu rek daa ci doon kàndal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaan mbooleem luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida, Yàlla na ko Yàlla suñ boroom doolee fayal ci jëmmam yu baax yooyee, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Di ñaanal maam Babacar Ndaw borom daara ji ak mboolem ak njabootam. Buñ ci tuddee Baye Cheikh Ndaw, day mel ne dañuy yóbbaale ñëpp. Di sant bu baax a baax tamit sëñ Bada ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci daara ji. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax dëgg Yàlla di kenn ci mbooloo mi, di jàmbaar lool. Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay teg suñu nuyoo ak suñu siyaar ci mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi teew ñëpp, ndax yaa fi suñu wayjur di suñu kilifa ci jataay bi. Ànd kook sëñ Bada, sëñ Abdou Sakkoor ak mboolem suñu mag yi teew ci jataay bi ñëpp. Di siyaare baax sëñ Moustapha Seck ci kàddu yu am solo yi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi koy rotal di ko jëmale ci ndaw ñi ngir ñu gën a xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant di la siyaare baax. Di sant bu baax njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi. Buñ ci tuddee soxna Ndey moom sëñ Cheikh Baye Góor, day mel ne day yóbbaale njaboot gi ñëpp, ndax mooy jëwriñu soxna yi. Di siyaare mboolem sellir yi nga xam ne samp nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax. Mu mel ne buñ tuddee ci bitim réew soxna Nabou Fall, day yóbbaale ñëpp. Sëñ Mamour, ñu ngi lay sant bu baax ci turu mboolem daayira Jazbul Murid, muy daayira bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, boole kook sëti maam Saliou yi ak soppe yi ak njabootu Serigne Touba gépp, ndax sa taxawaay dafa am solo lool ci liggéey bi, te waxtu wu nekk nga ci kër kër yi ak di ci sonn ngir bëgg li sëriñ bi bëgg am, ndax sëñ bi li mu bëgg faw dana am, waaye nag waxtu wu nekk nga fas yéene bokk ci ñi koy sottil. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci turu njaboot gi ñii ñëpp ñu àndal liggéey bi, ndax kàddu yooyu ñoo ma ko jox ngir ma jot li la ko, ngir ñu jàllale ko sa bokk yi nga xam ne say wayjur lañ, ñii di say mag, ñii di say rakk, ñii di say wayjur. Ñoom it ñu xam ne ay kàddu yu bàyyi ko fii ci ñun di ñëw ci sa jëmm ji, muy kàddu ngërëm ak sant ak ñaan suñu borom gën laa taxaw te gën laa jàppale ba tool bi nga xam ne yaa ngi koy bayal Serigne Touba ak Cheikh Ibra nga am ci lu kawe sa njortu, te suñu borom dimbal la dara bañ laa gàllankoor ci barke murid bu mag ba. Liñ ciy jubloo leeral tamit mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teew ak ñi nga xam ne ñi ngi seetaan mbooloo mii daje daayira Jazbul Murid, ndax kii seetaan xam li tax daje bi am, ndax it day mbooloo moo xam ne dañoo lëkkale seen bopp ci génnug buum, yemale wuñ ko tamit ci koo xam ne ni Cheikh Ibrahima Fall moo jur sa baay wala moo jur sa maam, ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon nag da nga ciy dégg ne lu Yàlla yaatal kenn waru koo xatal, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall pas-pas bi mu indi ci kër Sëñ Touba du ak mbokk moo ko may ca lam fa am. Kon képp koo xam ne nii am nga pas-pas ci Seexul Xadiim, am nga pas-pas ci Serigne Touba rek, daayira bi ci nga bokk, muy daayira Jazbul Murid. Képp koo xam ne sa pas-pas mi ngi dëggu ci Seexul Xadiim ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek, Dayra bi ci nga bokk. Dayra bi nag li ay yitteem ak i taxawaayam mooy ñoom dañoo fas yéene képp ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñëw nekk ci sa wet, ànd ak yow guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba li nga bëgg nga am ko sa kéemtalaay kàttan. Ndax ku fi nekkal Cheikh Ibrahima li mu bëgg da koy am, waaye nag ñu fas yéene bokk ci ña koy amal. Loolu moo tax a jug daayira Jazbul Murid. Weer wu dee wu ne tamit day am mbokk yi kenn koo xam ni moom lañ koy jox ngir mu aaye ko, ñu daje fa saafonte waxtaan ngir dundal ak mbokk, ndax ak mbokk suñu borom dafa am lu mu ci déele: ku ko jokk ma jokk la, ku ko dog ma dog la. Kon nag loolu moom mooy tax a jug daayira bi. Weer wu deewu ne ñu daje fenn waxtaan saafonte, ku gëjoon a gis sa morom gis ko, ngir ñu xam ne liñ bokk ñoo ko bokk te mënuñu koo séddoo. Beneen bi ci des tamit, am na ay jataay yu am solo yoo xam ne waxtu wu nekk ñi ngi koy def, ndax am na journée bu mag boo xam ne ñu ngi koy waajal le 20 avril, buñ ko rotee ba ca 10 fan ya, muy journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag mbokk yi yépp ñoo ci taxaw ngir amal ko daaw, mu nekk bis bu am solo bu rëy rëy. Xam naa le 10 janvier bii di ñëw, incha Allah, am nañ réunion générale, muy sëñ Ngunda moom sëñ Amdi Moodu Mbenn moo ko aaye, muy daayira Jazbul Murid bi kër fo fa lañ koy amale, Jannatu Mahwa. Su ko defee nag di ci woo ñëpp ñu ñëw teew fa, ndax am yandu lay doon incha Allahu taala, ngir waajal journée culturelle bi nga xam ne ñu ngi ko waajal, ndax comité boo xam ne ni dañ koo bëgg a taxawal bu rëy rëy, boo xam ne ni ñoom ñooy yor organisation journée culturelle bi. Su ko defee poste yi nga xam ne moom lañ taxawoon, moom lañ taxawal, ñu gën koo renforcer. Mboolem ñi nga xam ne war nañoo dugg ci poste yi, kenn ku ci nekk fa nga war a jàpp nga mën cee jàpp sa kéemtalaay kàttan. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dañu ko fa waxtaane bu soobee Yàlla. Waaye li ci mën a xew daal, ñoo ngi sant mbooleem waa daayira bi ñëpp, muy ñu biir réew mi ak bitim réew. Daara Maam Cheikh Ibrahima Fall jee tamit am na ay yaatal yu baree bari bari yoo xam ne waroon nañ ko cee yaatal, ndax weer wu dee wu ne danañ fa dépassé lu mat 60,000, te xale ya fa nekk di jàng duñ fay dara. Te loolu daayira Jazbul Murid ñoom ñoo koy taxaw, ànd koog mboolem njabootu Cheikhul Khadim nga, ànd koog njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon nag loolu ñëpp xamee ko noonu, muy defar ay ndaw. Te li gën a jafe ci àdduna mooy tabax yomb na, waaye tabax doomu aadama moo gën a jafe, rawatina nga di ko tabaxee ci li Serigne Touba taxoon, li Serigne Touba gën a bëgg, muy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Kon nag daayira Jazbul Murid seen jéego bi njëkk a def mooy tabax daaray alxuraan ci xilaaf ak Serigne Cheikh Jëmmu Fall. Serigne Cheikh Jëmmu moo joxe terrain yooyu, mu nekk 100 mètre ci guddaay bi, yaatuwaay bi di 70 mètre, ngir ñu amal fa daaray maam Cheikh Ibrahima Fall, muy université Ahmadou Bamba. Ndax université Ahmadou Bamba bi Sëñ Muntaxa moo teg si woon xeer woow yi, te Sëñ Muntaxa moo tegaat xeer wi. Kon loolu dañuy firnde ne liggéey bu Cheikhul Khadim nangu la. Beneen bi ci des tamit, bi ñuy waaj a ubbi daara ji, dem nañ ba ci Sëñ Muntaxa waxtaan ci ak moom ngir lëkkale ko ak université Ahmadou Bamba bi, mu nangul ñu loolu, ku fa mokkal alxuraan mën a jàll ca université Ahmadou Bamba bi. Kon loolu tamit ay jéego loo xam ne nii daayira Jazbul Murid ñu ngi koy amal. Fexe nga jot koo xam ne ni mënoo soo jot le 10 janvier incha Allah, nga bàyyi ko xel bu baax a baax, réunion générale bi nga xam ne moom la daayira Jazbul Murid bi amal, te le 10 bi ñu jox ko sëñ Ngunda mu war koo amal kër maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ fay yendu incha Allah. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel ngir waajtaayu journée bi nga xam ne moom la ñu dëlmal, muy journée culturelle sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon damay wàcce foofu sama kàddu ci leeral gi, waaye des na lu baree bari. Ñu jox waa plateforme bi ñëpp maase xam image bii ngeen di jàkkaarloo dafa am lu am solo lu ñu fi bëgg a leeral, loo xam ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel ngir ci liggéey bi la jëm. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, techniciens yi am na ñoom fii ba Dakar lañ jógee pour war koo leeral. Kon nag xaw naa guddi sax, waaye liggéey bi ginnaaw ñoo ko bokk doon ko waajal ay weeri weer ba mu agsi, yaakaar naa kon diggante bi rek nañ toog tuuti rek. Su ko defee bu leeralee tuuti rek, sëñ Mamadou moom it kàddu gi nga xam ne moom lay jox ki nga xam ne moom moo koy jottali kàddu ci kër Baye Cheikh Ndaw. Su ko defee bu waa plateforme bu ñu leeralee, sëñ Mamadou mën a mujjee ci kàddoom yi, su ko defee ñu mën a tëj jataay bi, sëriñ bi ñaan. Waaye na ñëpp teewlu ci plateforme bi ñu war a leeral ndax dafa am solo. Kon xam naa bisimilah.